أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليعلمن كل زكي وبليد إن الذي يخالف الحق طريد، والحق بدء العبد بالتوحيد والفقه عن تصوف مجيد، منتهجا مذهب أهل السنة مع الجماعة وتلك الجنة، وصارعوا للعلم أجمعين لوجه ذي الجلال قاصدين، قبل تصدر والانفراد بالنفس والأتباع في التمادي. Mu ne wal yaxlaman dana xam kullu zakiyin képp aji ñaw wa balidin ak aji ñàkk ji xel, anna allazi naka koo xam ne yuxaalifu dana huuteeg alxaqa dëgg, torid dañ koy dàq ci péyub Yàlla bi. Mu ne na nga xam ne te lii mu ne képp ku ñaw, ku yeewu, ku am xel ak ku ñàkk xel ci bokk yam, ñoom ñëpp nañ xam ne ku wuuteeg dëgg rek ñu dàq la ci péy bi. Wal xaqu dëgg nag bad ul abdi mooy tàmbalib jaam bi bi tawxiid ci tawxiid, wal fiqhi ak fiq, han tasawufin majidi walis tasawuf ba da aji tedd. Dëgg nag mooy lan? Mooy jaam bi buy bëgg jaamu Yàlla na njëkk a sóobu ci tawxiid, na tàmbalee ay mbiram ci tawxiid, su paree soog a am jëfandikoo fiq, soog a nag jéem a wut tasawuf. Tasawuf mooy mu melloo ko. Muntahijan muy aji sóobu mazhaba ahli sunna ngiram waa sunna, ma al jamaa ànd ak jamaa, wa tilka loolu kat al xujja moo di lay wi. Su ko defee nag bu utee tawxiid, fiq, tasawuf, te mooy imaan, islaam ak ihsaan, su boobaa mu sóobu nag maa mu awale ko ci yoonu ahlu sunna yi ànd ak jamaa. Jamaa mooy li nga xam ne mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ca, loolu mooy aw lay. Mu ne fa saari'u gaawantu leen lil ilmi ñeexal xam-xam, ajmaina mboole seen, li waj isil jalaali ngir jëmmi Yàlla miy borom màgg gi, xaasidiina ngeen di way jublu ko. Gaawantu leen ngeen wuti xam-xam yéen ñëpp, waaye na ngeen ci jublu nag jëmmi Yàlla. Xabla tasadduri njëkk gongeeku, wal infiraadi akuk wéet, bi nafsi ci bakkan, wal atbaaxi ak ci topp rek, ci tamaadi ci wéy. Balaa ngeen di dem di beru di gongeeku naan da ngeen di topp Yàlla te fekk seen bakkan moo leen di giide, balaa ngeen di def loolu fexe leen ngeen wuti xam-xam ba noppi, te xam-xam ba ngeen wut ko ngir jëmbi Yàlla ji, soog a jéem a dem nag jëfi. Ndax kat xam mooy jiitu jëf, xam mooy jiitu jëf. Soo jëfee te xamuloo, bakkan moo lay omat. Waaw, ndax xam-xam omatutu la, te xam-xam bu la omatul rek bakkan omat la. Iz zulumaatu bidaati ixtiqaadi takuffu anwaar ittibaa'i alhaadi, wa man nahaakum an altaallumi fa nacyuhu ila aldalaali yantami. Iz kullu man fi zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin, iz alamal in lam yakun bil ilmi shaabahu qalal. Mu ne is ngir zulumaatu bidaatin lëndëmuk bidaa, bidaati i'tiqaadi lëndëmuk fas bidaa mooy gëm bidaa, lëndëm lëndëm ga takkufu day fekk anwaara ittibaail haadi leeruk topp aji jub ji. Topp gi ngay topp yonent bi nga xam ne moo di aji jub, wala sa ay ki lay gindi, ki lay jubal, leer ga cay jógee pas-pasu bidaa bi nekk ci sa xol da koy fekk. Mu ne pas-pasu lëndëm lëndëmu bidaa, maanaam lëndëm lëndëm yi nekk ci pas-pasu bidaa dafay fekk leeru topp aji jub ji. Moo tax wa man nahaakum képp ku tere na leen anil taalum wala xamlu.
Fa nayuhu terem googa yentami dana askanoo ila dalaali jëm ci cànkute. Képp koo xam ne daf leen di tere pour ngeen dem wuti xam-xam, kooku terem ga ci cànkute rek la jëm. Is ngir kullu man képp koo xam ne mën a tere na fi sa zamaane ci jile jamono mine taalumi ci xamlu ji, fa innahu naka kooku daa oote na li bidaatin ci bidaa shaniatin bu ñaawa ñaaw. Is ngir al amalu jëf illam yëkkun ndem nekkut bil ilmi ci xam-xam, shaabahu jaxase ko xalalun ak yàq. Ndax kat jamono ji nekk nii, képp koo xam ne daf lay terem njàng ne la bul jàngi, bul uti xam-xam, kooka na nga xam ne mi ngi oote bidaa bu ñaaw. Ndax kat jëf bu fekkee àndut ak xam wala jëfuñ ko ci xam, la ngay jëf bu fekkee jëfoo ko ci xam, la ci gën a bari mooy ak yàqu da cay am. Kon da ngay xam soog a jëfi. Kon nag xam soog a jëf moo war a jiitu, bu dul loolu yàqu-yàqu rek mooy nekk ci jëf ja. Wa ashraful aslayni ilmun quddima kama ata bihi xadisun qad sama, is kullu aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu mislu habaa'in nusira, wa man xawaa ilman wa laysa ya'malu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Taallamu al-ilma li wajhi llahi duna almunafasati wattabaahi, la taqsudu istimalata albaraya lakum wala xawdukum alhadaya. Mu ne wa asraful aslayni gën jaa tedd ci ñaari cosaan yi, xelmun mooy xam-xam xuddima boobu jiitaleef na ko, kama ataa ni ki dikkee bii ca moom xadiisun xadiis xat sama boobu yëkkatiku na. Ñaari cosaan yi nag te mooy xam-xam ak jëf, bi ci gën a tedd mooy jiital xam soog a jëfi, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, al ilmu imaamul amal, xam-xam moom moo di im jiital jëf. Kon xam-xam ngay jiital soog a dem jëfi. Is ngir kullu aamilin képp aji jëf bilaa ilmin ci lu dul xam-xam, yuraa def na gis ko, fa sa'yuhu jëfam jë mislu habaa'in mel ni ki pënd nusira bu wisaareef na ko. Bépp koo xam ne dafay jëf te jëf ja tegut ko ci xam-xam, jëfam joojee lum niru niru lu jëmme day mujj mel ni pënd buñ tasaare rek. Fa man xawaa ko làq na ilman xam-xam walay sa yaamal te déet muy jëfee bii ca xam-xam ba, fa innahu naka moom kooku it ximaarun mbaam la yaxmelu bu dana sëf ay téere. Naka noonu ku làq xam-xam te jëfewut xam-xam ba it, kooka dañ koy jàppe mbaam mu sëfi téere rek, diisaay ba rek la cay yëg, waaye ju ko jëriñ dara. Kon taallumu xamlu leen al ilma xam-xam li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla, duunal munafasati du caageen nag ëppalante, wa tabaahi ak i puugarante. Nam leen uti xam-xam waaye ut leen ko ngir jëmmi Yàlla, bu leen ko ut ngir rawante, bu leen ko ut ngir ndabuxante puugarawante, bu kenn uti xam-xam ngir loolu. Laa taqsidu bu leen jublu istimalatal baraaya sàkkoo jëngal bindee fi lakum ñeexal leen, wala xawzakum du caagen seenug làq li alhadaaya ay may ay adiya. Naka noonu bu leen wuti xam-xam fekk da ngeen caa jublu jëngal nit ñi ñu wut si leen rek, wala boog nga uti xam-xam pour bëgg rek di ci mën a am ay adiya luñ lay jox. Fa man taallama képp ku xam lu ne li maa ngir lii nga xam ne xat zukkira tuddeef na ko, fa sa'yuhu jëfam ja jaraa daw na fi hadmi diinihi ci màbbu diineem. Koo xam ne kii danga wuti xam-xam te fekk li tax nga wuti xam-xam mooy yii mu la wax, mooy jéem a jëngal bindeef yeeg ak loo ci am dong la, la sa xam-xam ba daf laa yóbbu ci màbbu si diine. Dégg nga? Waaw kay mbokk yi, maa ngi nuyoo ak ziyaare, jël nuyoo beeg ziyaar bi yëpp di ko jaarale ci alxalifa Seydina Aliyun, Yàlla yàggal ko fi lool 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 tamay ko wér, wéru jëmm ak wéru xel, macha allah, sun borom yàggal taxawaayam te dëgëral ko mook mboolem njaboot gi mu bokkal liggéey bi yëpp. Di ziyaare sama sëriñ Cheikh Maodo Mamoun Cissé, di ziyaare mboolem kilifa yi nekk ci biir groupe bi, Seydina Ibrahima Cissé, sëriñ Thierno Cissé, sëriñ Alhaji Cissé ci Italie ak waa diaspora bi yëpp rek, soxna yi, soxna Mbombe, macha allah, soxna Oumy Gumbala ak mboolem soxna yi ñu seqal liggéey bi.
Soxna Kura Diouf, ko kilifa yëpp rek. Maa di jaajëfal bu baax sa sang Xaadim Ndoy, sun borom yàggal ko lool, dolli ko wér, dolli ko tawfiq ak sëriñam bi, daraja allahu barke Cheikh Moussa. Ñu ngi leen di jégalu bu baax. Fan yii dañoo xawoon a am ay teg-teg, xëy na àllarba ak alxames ci sax moom, xaw ma alxames ji ak àjjuma ji moom dama koy def bër. Àjjuma ji am na benn programme bu ma ca war a jël, waaw.